Kenn ki nga xamante ni moom, wax dëgg Yàlla, ay kàddoom dafa mën ne dafa woro ak li ñu gis mooy sëñ Mansour Sy Djamil, nga xamante ni sëñ Abdou Lahad da daan wax ne la gor dëgg boo ko bëggee jàpp, jëlal kàddu démbam nga méngale ko ba tey. Ñu gis ni jamono yële ca biir biir yi ca gannaaw dana bokk ci ñu doon yàq président Macky Sall lu mel ni xeme, waaye bii ñu mën ne ku ko gis muy sax dem bay turi xewal ngir di wax président Macky Sall ak di koy glorifier, muy sëñ Mansour Djamil. Moom it ñaari vidéo yooyu tey boo ko doon jàngat rek ci koo xamante ni wax dëgg Yàlla am nga gis-gis ci réew mi, doon fi citoyen.
Li may wax dama koy gàttal rek, dama koy dëxëñ. Nee nañ nit ba nga xalaat sa démb, fa nga jóge, sa tey ak sa ëllëg. Nit sa démb moo lay wax sa tey, waaye sa tey moo la war sa ëllëg. Foofu rek laa yem ci wax bi, du ma ko guddal parce que vaar bi wax na lépp. Nit sa démb moo la war sa tey, sa tey moo la war a wax sa ëllëg. Foofu laa yem.
Macha Allah, loolu defe naa ni résumé na lépp. Kon tamit yaay boy, ci loolu sax la ñuy def ni gis nañ sànq ci biir wax yaa ngi koy wax ba wax ñi nga xamante ni sax njottoon nañ ay plan.
Jooy yi mu jooy tey war na ko wax fan la ko war a yóbbu ëllëg. Wax yi mu wax barki dem Macky Sall war na koo xalaat. Jooy yi mu jooy tey am na lu mu wundu, waaye ëllëg jooyam yooyu lan la ko nar a yóbbee?
Déggati nañ dëgg comme niñ koy waxee saa su nekk égal à elle même maman moom saa su ne comme ni ma koy waxee rek. Waaye maman, sànq maa ngi koy wax ci biir wax ji, jëloon nañ fi wàllum parrainage bi ba tax ni nag jamono ji mun xaw a indi problème, ndaxte dañoo gàntal ñi nga xamante ne ay jegeñaale Ousmane Sonko lañ, li nga xamante mooy fiche électorale yi nga xamante waroon nañ ko mën a retirer, ñu xañ leen ko. Jaay doole la, bundu xatal la, wala lañ doon teg Ousmane Sonko ba tey dañ ko koy war a wan ni que ñu ngi ciy continuer ba tey di nekk.
Mais mënuñ ko teg Sénégalais yi parce que Ousmane Sonko mooy Sénégalais, Sénégalais ñooy Ousmane Sonko. Loolu mënut a wéy ba faw. Parce que benn candidat mënul am ci benn élection nga dem urne ya, say bulletin rek nekk fa, yow rek nga nekk mbër mi war a taxaw. Mu ngi mel ni Sénégal benn nit moo fi taxaw, muy Amadou Ba la ñu war a fal, moom rek lañ fi war a teg. Dafa mel ni loolu moom mooy bëgg a niru niru, te loolu mooy sax niru la bëgg a am. Parce que foog naa Sénégalais ñoom moom seen carte. Te foog naa xeex dóorante dafa xew, carte yi lañu war a xeexee. Te dem nañ ba léegi parrainage bi leeragul ci kenn, xamuñu ku war a bokk, ku warta bokk ak ku war a bokk. Loolu moom moo nar a indi lënt lënt ak coow ba élection bi moom mënagul a leer, leeragul. Nee naa élection leeragul ci Sénégal.
Leeragul.
Waaw.
Mais ñu bari di njott naan bu fekkee ni leeragul, kon ki fi toog nii, maanaam ki fi nekk bëgg am kamu teg, moom mën nañoo toogal boppam.
Waaw, mooy li may wax. Nee naa leen trois question de troisième mandat mi ngi fi tege ba tey.
Sénégal kenn waxu ko fi de, yaa ko fi wax de yaay.
Boobu ba tey loolu lay wax, te li ma wax dara dindi ko. Ba ma leen ko waxee mu dellu boobu Amadou Ba ñëwagul, Macky Sall ñëw teg Amadou Ba. Kan moo teg mag Amadou Ba? Du Macky Sall?
Waaw.
Mais Macky Sall mooy Amadou Ba, Amadou Ba mooy Macky Sall. Li Macky Sall bëgg loolu la Amadou Ba di def.
Li jaaxal ñëpp mooy dañu naan maire bi nga xamante ne mooy wax nii moom dafa war di teel di wax. Ñu ci bari naan déedéet, warut a teel di wax, ndax teel a wax maanaam day guddal jël, maanaam day bàyyi ba wax jot mu wax. Ñu ci bari loolu loo leen di tontu?
Parce que li ma leen doon wax démb rek mooy ñëw tey. Waxuma leen woon trois questions de troisième mandat dafa nekk. Bu ñëwee Amadou bu toogee mooy Macky Sall am na troisième mandat. Xanaa du Macky Sall moo ko tànnal boppam? APR ñaata ñi ñoom ñoo fi taxaw ne dañuy poser candidature? Mame Boye Diao du APR?
Te kàngam la.
Abdoulaye Daouda Diallo du APR?
Kàngam la.
Keneen ak keneen du ñu APR?
Ba ci Boun Abdallah, ñoom ñëpp ay
Mais Macky Sall moo tànn.
D'accord.
Bu tànnee, bu ma la tànnee yow yaay man, maay man, maay yow. Kon nañu xam ne Macky Sall moo fi nekk ba tey, même système bi moo fi nekk.
D'accord.
C'est le système, c'est le même système.
Te it loolu la Juan Branco waxoon, nee na maanaam lu njëg njaag France moo nekk ci ginnaaw président.
Waaw, c'est le système, ma ne dara dañu fi ba tey, lii moo fi nekk parce que Amadou Ba nag moo dal xelu Macky Sall. Nit nag ki nga mu dal sa xel, xel ma muy doxal mooy sa même xel mi nga yor. Kon ñoom rek a fi nekk, kenn newu fi keneen ku dul ñoom.
Keneen ku fi nekkoon duggoon ci dossier bi ñuy wax dossier Adji Sarr, mu di capitaine Touré, nga xamante ni moom it ku ne xam na ni mu ci waxee ci dossier bi, waaye après la ko ci fekk tere nañ ko ci lu bari sax, donte amoon na fu mu demoon sax ba bëggoon fa commencé jàngale. Ca loolu ñeneen ñi nga xamante ni ñooy waa établissement bi amoon beneen instruction bu ñu jot bañ daal di ko fay arrêté. Ñu toogaat ba jëmmi jamono giseen yenn pamti pamti yi ma mu mujj a demoon dëkk ma ak yi ni mel. Yooyu yëpp tey mu taxawee ak presse bi wax na ba duggaat ci la nga xamante ni moom mooy ca moment ba ñu koy di koy arrêté ci affaire Ousmane Sonko, dañ ko doon torturer, dem na sax ba damm ñaari, ba ñu damm ñaari baaram. En tant que koo xamante ni servir nga sa réew, en tant que koo xam ne porté nga drapeau bi ba tey nga doon ki nga doon, ñu dem ba lay teg yenn yi mel ni tamit du gàcce?
Waaw, parce que armée dafa nekk si benn service secret boo xam ne am na yoo xam ne tant que yaa ngi nekk ci biir amoon droit wax ko. Loolu moo waral mu doog a def révélation tey. Mais capitaine Touré gor la, géer la, parce que.
Nekk na koo xam ne tubaarkàlla def na liggéeyam fa mu ware. Te gisuñu benn chef am ba tey taxaw am baat bu normal buñ ko mën a teg. Te teg ku ko mënta teg tam ngeen bokk même corps d'armée. Def nga loo xam ne tu n'es pas quelqu'un de patriote. Parce que nit ki nga xam ne dafa porter drapeau, def la mu war a def. Yaa nga dox ay mission, yaa nga entendre ay nit. Mbirum Adji Sarr daal tukkal na réew, toj na Sénégal. Te ba tey xoolal dara xew. Adji Sarr mu ngi dund jàmm, mu ngi lekk ceebam di naan ndoxam, mais Ousmane Sonko toujours lu ñëw dañ ko koy chargé. Parce que Sénégal nag ku ma am ndey ak ku ma amul ndey dafay am. Te loolu du yoon, du dëgg, du yoon.
Da
Te capitaine Touré deful lu dul Sénégal nekk fi nitu dëgg mooy da nga nekk criminel. Nekk fi du nitu dëgg mooy doo nekk ci jàmm. Nekk fi nitu dëgg mooy lépp loo def nañ la stigmatiser, nañ la saaga ndey.
Yaay, say wax ñu bari dañ koy faral di ragal, ndaxte yaay yaa fi waxoon waxu xale yi dem ci géej gi. Ñu bari naan loolu kañ lay dakkam du dakk, mais yow saa su nekk rek looy wax mooy que solution bi dëgg dañ kaa laalagul. Solution dëgg bi yaay la tax xale yi tey ji toog, yaay booy yow tamit gën cee insister, ndaxte boo ko daan wax nit ñi ñu ngi la doon bàyyi xel, ndaxte boo waxee ñu ne la yaay booy lii muy wax nii rek mooy solution bi, donte boo nekkee sa réew war a faa tekki te may ñu la jàmm, may ñu la salaam, kon da ngay jaar feneen fooy xalaat ni mën nga faa tekkee.
Waaye dinañ toll temps, nee naa leen nañu toog diir rek dootu yàgg. Waxoon naa ko bu yàgg, dama leen koy fàttali. Dinañ toog diir mu tuuti rek, tukki dina yomb, ku bëgg tukki di nga tukki. Réew mi dina soppeeku ci nii mbaamu soppeeku ci naan, ndax Yàlla moo ciy dëxëñ, moo ciy dugal loxoom.
Macha allah.
Képp fu bëgg xëccu nga jaay ko doole, Yàlla dina la teg loxo. Te teg loxo yi nag dafa am ay charte ak ay bunt. Ndax gis nañ kenn ñëpp gis nañ li xew Amérique, kenn mënu ci dara.
Dëgg la.
Ngay fay barricade bi, ñu xar barricade bi.
Macha allah.
Mënatoo génn, amoo sañ-sañu dox, amoo sañ-sañu yébbu palanteer. Loolu Yàlla rek moo ko mën. Yàlla moo tax ma ne lépp jëf bal tengs la, boo ko dóoree day delsi. Wala du loolu laay wax toujours sama plateau.
Moom la moom ngay wax.
Waaw, mais loolu moo am. Yàlla loo def rek daf la koy dencal.
Est-ce que kon moo tax booy dóor na nga dóor nànk?
Booy dóor, dóoral nànk rek, parce que affaire bu wóor dóoree day bonde dellu ci sa kaw.
D'accord. Li ñu war a delluwaat tuuti, loolu moom faa ma ñamal ci ñi may bàyyi xel, ndaxte ñoom ñii nga xamante ni ñoo lay bàyyi xel, wax dëgg Yàlla sarax sañ leen joxoon ngir ñu dem ñoom ñëpp ku ci nekk dem gàmm bésu Seydina Mohamed bi tarkaala, gis nañ dem nañ ci jàmm, ñëpp ñëw ci jàmm, bum tàkkul, oto accidenté wul, loolu lépp nag yaay booy nañ ci sant. Waaye tamit yaay booy say xeetu sarax lan la?
Waaw, samay xeetu sarax rek, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm Yàlla rek ak sunu borom bi ñu woon ay buntu sarax yoo xam ne tubaarkàlla ci jafe-jafe, ci gàllankoor, ci ndog-ndog, ci fànq musiba ak balaa. Saa su ne dañ koy teg ci yoon. Yaay booy sax ñu dégg fi ku fi laaj nit saraxu nag, saraxu nag bu ñuul, saraxu gëléem, te teguñu ko fenn. Naxaate bi Davida dafa bëri ci réseaux sociaux yi, tax na ba benn moment ñu bëri dañoo jeexal. Jeexal ba pare seen aajo du faju, te seet